Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu bari lool ay jataay yu mu doon amal ak njaboot gi, di ci jëmale ci ñoom ay waare, ay xikam, ay wax yu am njariñ, ay bind, ay jàng yoo xam ne jaadu nañu di ko nafar, di ci delluwaat ngir di ci tëbbu. Ndax jataay yooyu mu daan amal daan fees dell ak i njariñ, fees dell ak bànneex, fees dell ak xéewal, di xëcc xol yi leen jëme ci seen boroom, waaye di jañ seeni ruux ngir mu gën a jege seen boroom. Bokk na ca xikam yooyu nag wax ji mu waxoon ne teggiin ñaari xaaj la. Benn bi diggante jaam bi lay doon ak Yàlla mi ko moom te bind ko, bi ci des diggante jaam bi ak moroomi mbindeefam yi. Mu ne teggin yi dox diggante jaam bi ak Yàlla mi ko bind mooy topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, sant xéewalam, muñ ay nattoom. Loolu la jaam bi séq ak borom. Saa bu Yàlla diglee nga def, bu teree nga ba, bu indee xéewal nga sant, bu indee nattu nga muñ. Sëñ bi neen loolu mooy teggin yi dox diggante jaam yi. Yii saa bu jaam bàyyee benn rek, ñaawal na ay teggin diggam ak borom. Donte kon santaane muñ ak sant, di muñ nattu yi waaye di sant xéewal yi. Mu ne nag wuute am na ci muñ ak sant lan moo ci gën. Waaye mu ne nag li wér mooy dañoo ànd, muñ ak sant dañoo ànd. Ndax muñkat bu ne ab santkat la, santkat bu ne ab muñkat la. Daal di jàng li suñu Borom waxoon ne nettali ay aaya ne lii ma wax nag ay kiimtaana ngi ci, ay waaree ngi ci ñeel képp koo xam ne ab muñkat la, ab santkat la. Yaa ngi muñ di topp ndigal Yàlla yi, waaye yaa ngi muñ ba sori mooy Yàlla yi, yaa ngi muñ nattu Yàlla teg sa kaw, waaye yaa ngi sant xéewalam yi ci topp ndigalam ak bàyyi ay tereem ak rafetalit muñ gi. Loolu lépp sant la. Kon dañoo jaxasoo. Kon ñu xam ne teggin yi dox diggante jaam bu ne ak boromam mooy na xam ne lu ko Yàlla digal lu ne njariñ moo na ko def, lu ko Yàlla tere na ko bàyyi, ndax loru moo ci nekk. Xéewal gu ñëw yaayoo na nga sant ci Yàlla sa borom, ndax du sa ngóora du say pexe, waaye coobare Yàlla moo la ko jox. Fu mën a jaar sabab la, waaye Yàlla moo ko dogal. Waaye natt bu wàcc it bu jàpp ne Yàlla dalaa bañ ba di la natt, waaye sunu borom day nattu ab jaam ngir bëgg ko, ku mu bëgg teg koy natt. Kon bu natt bi dikkee nga muñ. Ku def loolu rafetal nga ay teggin sa diggante ak sa borom. Sëriñ bi wax it ne li dox diggante jaam bi nag ak morom mbindeef yi, nee na mbindeef yi ñetti nit lañ: ku Yàlla teral, ku Yàlla suturaal ak koo xam ne du kenn ci ñaar ñooñu. Ku Yàlla teral ak ku Yàlla suturaal ak koo xam ne du kenn ci ñaar ñooñu. Nee na ku Yàlla teral ku ne dañ ko war a teral. Teraanga ju mën a am, teraanga jooju bu dee ci àdduna nañ ko ko jox. Na ngay teggi nag moom mooy nga jox ko teraanga jooju. Ku Yàlla suturaal nga suturaal, donte xam na ne am na nu mel, waaye suñu borom suturaal na ko, yooyu itam teggin mooy nga suturaal ko. Koo xam ne nag bokkut ci ñaar ñooñu, nga bàyyi ko na mel, nga bàyyi ko na mel, bàyyi ko mbiram. Loolu la sëriñ bi digle ne mooy teggin yi war a dox suñu diggante ci suñu biir. Ku ci noonu am na ci ñoo xam ne Yàlla leen teral, jox leen cër, nañ leen bàyyee cër yooyu xam ne coobare suñu borom, yéene leen ko, teral leen ni leen Yàlla teral. Waaye ku Yàlla suturaal it ñu suturaal ko, donte xam nañ ci moom lu defewut wala lu waxuwut, waaye suñu borom suturaal na ko. Yow royal sa borom ci suturaal sa ginnaaw moomam jaawam, suturaal ko yëpp, suturaal ko. Ki nga xam ne nag Yàlla teralu ko, suturaalu ko nag, na ko Yàlla melal, bàyyee ko noonu, waaye yow bul taq ci mbiram, bu ca gàddu lu lay yane bàkkaar. Nit dana gàddu bàkkaar ci loo xam ne defu ci waxu ca, waaye daa fekk ku def mbaam wax nga àddu ca, def ca wala nga jëfe ci noo warewut ba gàddu ca bàkkaar yoo xam ne soo newu ci woon. Loolu dem na koy moytu. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa baadu, fa inna cheikha radiyallahu anhu qaala aydan: walladi baynahu wa bayna alxalaiq falxalqu thalathatu asnaafin: mukarramun wa masturun wa man baynahuma. Falmukarramu yukarram walmasturu yustar, walladi laysa bi masturin wala bi mukarramin yutrak ala xaalihi. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Waftax lana kulla babin kunta fatihahu lis-salihina min al-khayrati ya Allah.
Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamii almuminin fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayh innahu huwa alghafuru rahim.